قلبي لها بالكتاب الجسم تغرار لأنه للهدى ونور جرار. يلوم جسمي دهبا في الجلوس بلا حلم ولا عمل ونفس قرار. ما للخير يلو ويشبه ولشان دهبا وهو قرار. يلوم وهو في قر وفي كبل بإذن ربي والمحبوس مبرار. خلق جسمي عما قلبي يطلبه من المناقل سويف وشرار. فجم وجدت وهي دائما أبدا لله توبة من أدنى وغفار. خبر لبسنبي وكوكا كبلي لمن عليه تركي سورا وعار. بمن يخاطبني في ثورته بيتان من قال من بالورف أمار. ثم طيب وأيضا بك دار وهذا من دونه سنوى وهار. لا يمنع قبر من شيارته إلى المحب لمن يهوى وسوار. إليك قدرت من قولي ومن عملي ومن جميل الشيء قد كنت أختار. وجدت وي إليك اليوم متمشا وجدت وي إليك اليوم متجيا كوني لديك كمن حج ومن شار. هب لي بفضلك يا وهاب يا ملكي كوني لديك كمن بري سوار. بجاي من أسمى سداد قربهم شمس تقربها في سبع أقمار. أو عندهم فيما يرى بشر دار حوالي آبار ونهار. للبدر وسيم يتنار به لكن إشاء لم يكن لشمس إسعار. للقلب طول لدى حين له نصرا لكن إشاء له لم المدرجار.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di am mbégte ànd ak yéen fii ci Touba Wakana Haqqan ci bis bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Ngom, bokk ci njabootu Serigne Saliou, taalibe yi am ci taxawaay bu ñu ràññee, bis boo xam ne moo ngi koy def di ci sant Serigne Saliou Mbacké. Mu koy def nag at mu nekk, ko ànd ak mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, waaye dëkkandoo yeeg wala yeeg am di jàmm yi. Mu mel ni ren nag dafa dajeeg tolluwaayu jamono nu mu demee, waaye teewul tamit mu amal bés bi ci ni nga xam ne ni la ko kilifa yi santaane. Duñ ci sori, xam naa dañ koy jox kàddu gi rek ginnaaw bu nuyoo ziyaar ba pare, mu dellu si ñu fàttali ñu bés bi, waaye tamit naka lañ ko amalee fii ci daara ji. Cheikh Ibrahima Ngom, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen mbokk, seen xarit, seen taalibe Cheikh Ibrahima moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal wax, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu jàmm àdduna ak alaxira. Di ñaan suñ borom suñ Muntaxa Mbakke Xaadimu Rasuul, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te bàyyi ko xelam, musal ko ci daraja Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ko ñaanale suñu wasila suñu Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul, ñu ñaan suñu borom yàggal ko, wéral ko ba eggale naalam ci yoon wi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala képp ku fi teew, mbaa nga yéene ko, mbaa nga amoon yéene, mbaa nga dégg ko, mbaa sa xel na ci, suñu borom faj say àdduna, say aajo àdduna ak alaxira. Ñu ngi ñaan itam lépp ànd ak tawfiix ak mucc àdduna ak alaxira, comme niñ ko daan defee rek, ni ko.
Sëñ bi joxoon ndigal mu wax ko bés bi fu ne la waaye doon jóge di fi ñëw ci biir Sénégal ba ci bitim réew. Yàlla dogal na ren nag tombeeg li nga xam ne mooy xew-xewu jamono, ñu ñuy tax taalibe ndigal. Ndigal loolu rek lañ doon wàcce ay kaamil, jàng xasida, ngir def ay bernde. Bernde yi ñu tasaare ko, moom nga gis ñu yóbbu ci kër yi ak itam ci daara yi nga xam ne ñoo jege fii. Yi ci jegewul te xaw ñoo sori tuuti, ndaamar bi moo leen di yóbbul añ. Loolu yëpp ndax comme dañ ko daan def, mbooloo mi daje fi xéewloo ko, mbooloo mi su fi mënta daje itam ñu defar ko yóbbuwaat ko ci taalibe Sëñ Tuubaa rek. Noonu rek lañ ko defee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir te mboolem ku fi teew la nga xam ne moom la ñu sëñ bi waxoon nga tase ñu tase ci ngërëmu sëñ bi. Bés bi nag, comme niñ ko waxee, bés la boo xam ne sëñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul moo ci joxoon ndigal ngir ñu di ci sant Yàlla. Ci biir loolu itam am na ñu ko waxee woon, am nañ ko ca waxoon, mu am itam loo xam ne ni maanaam nangul nañu ko te ñaanal ñu ci. Loolu itam loola waral ñu di ko taxawal. Ren jii la 15 at ci ñu koy taxawal. Xëy na bari na ñoo xam ne ni tey suñu ko gisee dina naa bés de te daan ca teew, ñu xam ne ni ndigal taalibe ndigal rek loolu tax waxuñ ko kenn, ndax ñi fi jot a teew mooy kër suñu waa kër, ndax kër moom su dee daara mbooloo fa ne ak ñi nga xam ne kër yi sës ci man ñi nga xam ñoo war di defal kuréel yi ñoo fi ne, waaye ñeneen daanaka comme jógewul feneen di fi ñëw. Kon maa ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala faj aajo yëpp te ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak dimbalante, ndax kat lii xew ci jamono wone na yoonu murit lay seen warteef, ndax ci jamonoy sëñ ba ndimbal la nga xam ne ni moom la sëñ bi wone na ko, mboolem ñi jaar ci ginnaaw wone na ñu ndimbal li nga xam ne lii nag gën nañoo soñ, war nañoo gën a soñ ci ñu war a dimbalante ci seen biir, ndax kat 3 weer ku ko toog demoo fenn, war nañ cee delloowaat suñ bopp suñ borom tawar, xam ne suñ borom moo yor lépp. Ndax ku yaakaaroon liggéey 3 weer yi jàll, xam nga ne liggéey amul. Ku yaakaaroon itam am njaay wala lépp loo mënoon di yaakaar, xam nga ne maanaam loola amul. Kon lépp loo xam ne moo la indi ba bés bii tey, war ngaa xam ne kon suñ borom rek loolu. Kon lii war nañoo jàngal ñu delloo suñ bopp suñ borom tabaaraka wa taala, te itam gën a seetluwaat suñu bopp, ndax kat dee saa boo xëyee soo ko wut si wut te mu ngi la wut si, te bés bu Yàlla sax mu gën laa jël, kum neex kum naqari faw mu am, ndax comme suñ borom moo ko wax mënta ñàkk, Yàlla du wax lu daj. Kon nañ góorgóorlu xam ne kat suñ tawatee dinañ dee, suñ tawatee tam dinañ dee. Kon li ci am solo la ñuy góorgóorlu ci ndigal, taalibe ndigal, ndigal kenn du ci nekk ba mbugal fekk la ci. Nañ jàppalante ngir jëma suñu borom, fonk kilifa yi, góor te wéy ci ndigal, ndax ndigal kat mooy lépp. Ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, su yeesee du ubbi. Nañ góorgóorlu ci ndigal li te liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag bokk na ci maandu, bokk na ci fa nga ne la nga mën ci lu baax nga di ko def, bokk na ci jàngal ndaw, yar ndaw ñi. Ndaw ñi war nañ leen a yar, ndax jamono bii ñu toll kat ndaw ñi fi ñu toll am na ci foo xam saa boo nee ndaw ñu ne nangam, loola su fekkee continué na dinañ dem ba lañu xam ne ni liñ fi bàyyi ndono la dina raaf. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla, jàngal ndaw ñi, yar leen te yee leen. Yar bi ak njàng mi daara ja la, yeete gi nag maanaam jamono dafa am foo xam ne ni nit ki su jàngee te yeewul mën nañ koo nax, ndax islam jaamu Yàlla gu mën a doon te boroomam yeewuñ ko, bés dina ñëw mu am gàllankoor, ñu nax ko ci mbiru jamono, ndax li fiy naxe bari na, ndax bari na lu foo xam ne ni luy niroo islam te du islam. Kon képp koo xam ne surux nga nag, li ñuy wax seeneen moo la ko def, ndax weñ yi nga xam ne dafa ñëw ci ndabul soow, su yemee ci kimij bi dina lekk ba suur, waaye sa seeneen mooy waral mu dem ba ca digg ba ne ca cap, su boobaa nag day dee rek lay def. Ku fi surux nag seeneen na ko. Nañ yem ci Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, tàmbalee ci Sëñ Tuubaa, yem ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mat na lépp, lees mat a def def na ko, lees mat a wax wax na ko, lees mat a bind bind na ko, lees mat a dig dig na ko.
Nañ tàmbalee ci Sëñ Tuubaa yi su ko defee duñ surux àdduna, duñ surux àllaaxira. Suñ ko defee te mën nañu surux ci àdduna bii, te àdduna bii ku ci surux mën ngaa dem ba sa yow man xëyam soo amul ndimbal lool mu metti. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla, wéy ci ndigal, liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, waaye liggéey Sëñ Tuubaa ci taalib Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, mbooleem ñi nga xam ne am nañ yéene egsi te mënuñoo ñëw ngir tolluwaayu jamono, ak ñi am yéene te mënuñoo egsi, ak ñi nga xam ne teew nañ fi, ak ñi fi teewul, ak ñi fi seen xel nekk ak seen xel newul, ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaan suñ borom faj aajo yi ci daraja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi, te suñ borom dina yombal lépp ci daraja Ahmadou Xaadim, ci barke Sëñ Saaliw. Sant ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñu ngi ñaan suñ borom ñu teewaat ko ci ay ati at doo ànd ak dal, suñ borom nangu ñu suñuy jaamu, te kilifa diin suñ borom yàggal lañu fi te muccal leen, muccal leen, suñ borom yàggal leen fi te muccal leen ci daraja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci barke Sëñ Saaliw, barke Sëñ Saaliw.
لكنما أمد المختار مختار سلام الذي بالجار قدمه مسلم دق ما يهوى ويطار ولا لمن بدشات قد هووا شرفا لأنهم للورى السادات الأخيار وجب الأخر من أغرانهم شبهوا إذ بغلهم عاجر والبحر أنسار لهم لدى لا تصير بما سفروا هم النجوم لقوم في دجا سار لهم لدى لا تنويل زبائن لنا إسان لكل أدنى وكدار بالنصح للخلق والإيمان قد جبلوا فرا وقبل الشيء على كفار وصفوا للمتقى للجميع كما كانوا يديمون التقوى حيث ما داروا لا سيما الخلفاء صديق مخبر عثمان وعلي نعم الأبرار عليهم دار الألوان إلا كما قد استنار بالنور من الأنوار سعد ربي بالمختار ثم بهم أن يسحب اليوم عني ثم والأنوار سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يرمى قفادي دار شرار سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يخاربني بسوء قرار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا ترم جنابي في غير النار سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يوجعني بالماء مكار سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يخادعني بالخدر خدار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن تندفع عن فؤاد اليوم خيار سألت ربي صلاة منه دائمة هني له مع قوم آله شار سألت ربي صلاة منه دائمة هني له مع من فيه بيار سألت ربي صلاة قد تطهرني من إلى نور وسرار.